Yawma yajmau, fàttalikul bis boob danañu dajale, dana dajale Allahu Yàlla rasula yonantu yi. Fa yaqulu, muy wax wax ak tawbiix ci yedd seen nit ñi ne: maasa ujibtum, ana lan la tonteef leen? Qaalu, yonantu ya ne ko: laa ilma, dir xam, lanaa di ñu ñeexal ngir ak teggiin. Innaka, naka yow, anta, yow laa wax, al allaamul xuyub, yaay xamaa kon lu fàddu, yaay xamaa kon yu fàddu yi. Su ko defee nag, Yàllaa ngi wax foofu ne bu yowmal qiyaame Yàlla dana dajale yonantu yëpp ñu toog, mu laaj leen ne leen: yéen, ba ma leen yónnee ci seen ndaw yi ña ma leen yónni woon, bu ngeen demee luñ leen tontu? Yàlla gën a xam liñ leen tontu, waaye dafa leen laaj rek ngir saxal tontu. Ñam teewaloon pour laaj leen, 313 yonantu lañ. Ñenn ñe ne 14, ñenn ñe ne 15. Ñetti lim yi moo rot ci yonantu yi. Su ko defee nag mu laaj leen booba nag ngir xormaal ko, tax na ñu ne ko: yow daal ñun xamutuñ daara, yow yaay xamaa kon lu fàddu li lañ ñu tontoo nag, lañ ñuy laaj yépp yaa ko xam. Waaye am na ñu jàpp ne tiita tax ba mënuñoo tontu. Déedéet, ndax Alquran dafa ne: laa yaxsanuhumul fasul akbar. Comme ñi nga xamee ne ni ay julli lañ yu baax sax war a texe yawmal qiyaam, tiitaange ga duñ ko yëg, waxuma la nag far yonantu ya. Moo tax kon daal tontu nañ lii Yàlla rek ngir ak teggiin. Moo tax mu ne: wattaqu, na ngeen ragal laaha Yàlla ci bàyyi xor ak fen. Wasma'u, na ngeen dégg liñ leen di digal, dégg ak nangu. Wallaahu Yàlla laa yahdi, du gindi, alqawma, nit ña, faasiqiina, ña di way génn topp. Yawma yajma'u, fàttalikul bis boobu dana dajale Allahu Yàlla rusula, yonantu yëpp ca yawmal qiyaam. Fa yaqulu, mu wax ngir yedd seen nit ña ne: maasa ujibtum, ana lan laala la tontoof leen ba ngeen leen xooyee jëmee leen ci tawhiid? Qaalu, yonantu ya ne ko: laa ilma, déet xam, lanaa di ñu ñeexal ca loola. Innaka, naka yow, anta, yow laa wax, allaamul xuyubi, yaay xamaa kon lu fàddu la. Fàttalikul id qaala, ba waxee laahu Yàlla, yaa Isa, yow Isa ibnu Maryama, kay doomi Maryama, uzkur, fàttalikul, nicmati, sama xéewal, alayka, ci yow, wa ala walidatika, ak sa waajur wu jigéen, moom rek nga xam. Id ayatuka, waxtu nga xam ne maa ngi lay dëgëral, bi ruuxil qudus, ya ruuxu gu sell ga di Jibril. Tukallimu, mbir moomu yaa ngi waxee, annaasa, nit ña, fil mahdi, mbir mu ngay nekk ci laytaay. Wa yaa ngi leen di waxee tamit fekk këhlan, yaa ngi nekk mbañ ruus, tegtaluwut ak wàccaatam. Mbañ ruus mooy li ko daree 30 at ba 40 at rek, te bañ koy yéegal xam na 33 at. Wa fàttalikul id allamtuka, ba ma lay xamal, alkitaaba, am mbind ku rafetoon loxo la, wal hikmata, ak xam-xamam njariñ, wa tawreeta, tawreet, wal injiil, ak linjiil. Wa fàttalikul is taxluqu, ba ngay melal, mina tiini, ci ban bi, ka hay'ati tayri, mu mel ni ki melaw njanaaw, yaa ngi ko cay melal, bi isni, ci sama ndigal. Fa tanfuqu, ngay wal, fiihaa, ca melaw woowa, mooy ca ban booba nga melal, fa takkoonu, mu mujj, tayran, di njanaaw, bi isni, sama ndigal, di naaw. Waaye day naaw ba ca kaw rek daanu dee. Ñenn ñe ne dana naaw, day xam doom waaye du nen. Wa tubrihu, yaa ngi wéral, al akmaha, gumbag juddoo xaale, wala abrasa, ak ku amee feebaru baras, bi isni, sama ndigal. Wa is tuxruju, fàttalikul waxtu wa nga xam ne yaa ngi génnee néew ya ci seen bàmmeel ya, maanaam yaa ngi génnee mawtaa ñu dee ña seen bàmmeel ya ñu dekki, bi isni, sama ndigal. Wa fàttalikul is kafaftu, ba ma fegalee, bani Israila, bani Israila, anka, walis la, bañ hittewoo ngir ray la. Is jiitahum, ba nga leen dikkalee, bil bayinaati, ci layu leer naññ. Fa qaala, wax la si nga xam ne kafaroo, wét nañ num ci ñoom, ne in haada, déet lii nga andil ñu, ilaa sihru, du muy njabar, mu bi nun ngay aji biir, yow njabarkat bu mag nga, loolu lañ la waxoon. Wa fàttalikul is awhaytu, ba nga xam ne maa ngi wax yu, ilal xawaariyiina, jëm ci xawaariyiina, ba nga leen di digal. Bu ko defee nga ne ci sama làmmeñ, nga ne leen an eey aminoo, gëm leen, bi ci man, wa bi rasuli, ak sama yonantu bi. Xaaloo, ñu ne aman naa, ñun de gëm nañ leen. Washhad, na nga seede, bi annaa, naka ñun, muslimuuna, way jébbalul lañ de. Ba tey fàttalikul is qaala, bay wax xawaariyuuna, xawaariyuuna ne yaa Isa, yow Isa ibnu Maryama, kay doom Maryama, hal yastatiu, ndax man na, rabbuka, borom sa, an yunazzila, mu wàccee, alaynaa, ngir ñun, maidatan, ndabal teraanga, mooy ndabal ñam, Mina samaa yu bàyyi ko ci asamaan. Su ko defee bu ko nga ne leen ragal leen Yàlla, ittaqu na ngeen ragal. Xaala wax Moussa ne leen ittaqu na ngeen ragal laaha Yàlla ci sàkku ay kaawteef. In kuntum nekk ngeen mu mel di way gëm. Xaaloo ñu ne ko nuridu ñu ne dañoo namm ci laaj gi rek an naakula ngir ñu lekk minha ca taabalu ñam wa, wa tatma ina ba ko defee dal xuloobu naa suñ xol yi, wa na'lama ñu dollee ko ak xam ne annaka yow xat sadaqta naa dëggal nga li ngay woote ki nubuwatu, wa nakkoonu ñu nekk alayha ca moom mina shahidina bokk ca way seeda ña. Qaala wax Isa, Isa ibnu Maryama ne allahuma yow buur, rabbana yow muy suñ borom, ansil yàlla nga wàccee alaynaa ngir ñun maa'idatan ndabal ñam mina samaa bàyyi ko ci asamaan, takkoon dana nekk lanaa ñeexal ñu maanaam ca wa bisab wàccee ba iidan di feet gu ñuy màggal, li awalinaa mu ñeexal way suñ njëkk suñu laa wax badal la, wa aaxirinaa ak way mujj suñu, wa aayatan muy kaawteef min ko gu bàyyi koo ci yow guy tegtal sa kartan ak sama nubuwa, war suqunaa yàlla nga ñu wërsëgal, wa anta yow xayru raasiqiin yaay gën ci way wërsëgal ñi. Ba mu ko waxee nag xaala sama borom wax na, xaala wax na laahu yàlla di ko tontu ne ko inni naka man munazziluhaa aji wàccee laa ndabal maanaam ñam loola alaykum ci yéen, fa man yakfur képp ku weddi baadu ca gannaaw bi ma ko wàccee minkum ci yéen, fa inni naka man u'adhibuhu danaa mbugal ko azaban mbugal moo xam ne laa u'adhibuhu du ma ko mbugal ahadan kenn minal aalamiina ci mbindeef yi. Ba mu ko waxee rek kon gis nga ko aayaat yooyu yëpp ma dëxëñ ci li hëpp ci lu mel noona jàlloon na ca Ala Imran, moo tax ma gaawal ko. Bu yowmal qiyaamee yonantu yëpp yàlla dañ leen dajale ci benn dingare ne leen waaw ba ma leen yónnee ci seen nit ña luñ leen tontu, yàllaa ko gën a xam, waaye fa koy wax ngir laaj ngir saxal tontu. Ñii nag ba ngi saxal tontu ñu ne ko yow yàlla ñun de xamuñ dara te yow yaay ki xam li fàddu ni nga xamee lu feeñ. Wax nañ ko ngir ak teggiin rek. Su ko defee nag yàlla nag wax yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam mu seede ñu, ñun ñi tamit ñi mujj seede yeneen yonantu yi ci seen xeet yi ne yow yàlla ñii daal ak gàcca ngaalaama jotal nañ, nëbbuñ dara, la nga waxoon lañ wax, yokkuñ ca wàññiwuñ ca. Yeneen xeet wa yuuxu ne yow yàlla ñii naka la ñuy mën a seedee ca ñun ñoo leen jiitu woon? Ñu ne ko ah kay mën nañ leen a seede, yaa wàccee ki ñun téere boo xam ne dafa ñoo jàngal seeni histoire ak seeni yonantu ak seeni jaar-jaar, ca lañ dëgg ba mën leen a seede. Te yow kat loo wax dëgg la, yàlla ne wax nga dëgg. Moo tax ñun ummatan wasatan li takunu shuhada ala nnaasi wa yakunu rasulu alaykum shahidan. Bu yowmal qiyaamee nag yonantu yëpp ak xeet yi, yonantu yàlla Isa la yàlla njëkk a xàtte. Isa la yàlla njëkk a xàtte, recevoir ko ci mbooleem mbindeef yi, ndax lim ko defal ci xéewal dafa rëy, te fi ko nit ñi nitam ñi teg tamit xeggut fa. Kéeféer gi nitam ñi weddee ci moom mooy kéeféer gi gën a màgg, kéeféeru uluhiya la. Yahuud yi la ñuy bon bon, kéeféer ak nubuwa moo leen dal, waaye duhut uluhiya. Yàlla na yow mu yow Isa fàttalikul xéewal yi ma la defal. Yaa ngi nii amal naa la te amoo baay, yaa ngi nii da ngaa nekk ak ndaw, ma dëgërale ruuxul qudsi di Jibril, yaa ngi nii nekk ak ndaw di wax ci sag laytaay. Bokk na ci ñetti liir ba ñeenti liir yi njëkk a wax seen ak ndaw, ci seen laytaay la ñu waxee. Liir bale ca nit yonentu yàlla Yusufa ya, wa shahida shahidun min ahliha ci la bokk. Asxaabul uxduud, qutila asxaabul uxduud. Foofa tamit benn jigéen boo xam ne dafa boot doom ja rek, ñu ne ko da nga dugg ci safara wi, mu bañ, te bu ca duggul rek dafay weddi. Ah, doom ja ne ko yaay duggal, nañ bokk dugg, ndax boo moyee safara wi am na safara wu nekk sa kanam te woowu du fayati mukk. Bañ ca duggee yaay yàlla tertu leen, teeral teeru leen, yëguñ ko sax. Liir booba wax na. Yonent yàlla Isaa tamit wax na, inni abdullahi ataani al kitaaba wa jaalani nabiyan wa jaalani mubarakan aynama kuntu. Maa la teral nga nekk mbañ ruus di wax ak sa nit ñi tamit continuer. Ma xamal la ku rafet loxo la, yaa fi gën a rafet loxo, ku mënoon a bind la. Ma may la xam-xamu xikma, sa lépp xikmatu la. Waaye tamit ma jàngal la tawreet ba nga man ko, ma wàccee ci yow Linjiil. Nga jël ban bi rek mooñ ko mu yore melaw picc ci sama ndigal, nga naawal ko mu naaw. Nga fekk ku gumba gumba ak juddu xaale ba buur ya muuru, nga raay ko mu mën a gis. Ku yore feebaru baras nga raay ko mu wér ca saasa. Lii maa la ko may. Xemoo ci may naa la ba may la ku dee ba nekk ci bàmmeelam ay téeméeri xat, nga fëgg bàmmeel ba mu wax ak yow. Lépp maa la ko defal. Banu Israël gi bañ xittewoo ngir bëgg laa rey, maa la fekk ba mënuñ laa rey.
Lii lépp man Yàlla maa la ko defal. Moo tax yonentu Yàlla Isa dekkil na ay nit, dekkil na sax ndeysaan Saam ibnu Nuux. Nga xoole kooka diggante moom mu ëpp na 3000 at. Dekkil na ñaari góor ak benn jigéen. Kooka benn jaariyatu la. Su ko defee ñu ne kon ñi yonentu Yàlla Isa dekkil yépp, boo ko calculé, juróom lañ. Bala yahood yi bëggee rey, maa jël sa jëmm nirale ko ka jiite woon mbir ma, ñi mujj rey ko. Commencé nag ne ñun de yow lañ rey, bañ compté manqué nañ. Yàlla ne wa maa qataluuhu wa maa salabuhu walakin subbiha lahum, ne bal rafaahu laahu ilayhi. Yëpp ay teraanga la, maa la ko defal. Xoolal ba ma lay wax yu ci xawaari yi na yi, ci sama làmmeñ nga waxee, ci sama làmmeñ ne gëm leen ma te ngeen gëm sama yonantu bi. Ñu taxaw seede ne gëm nañ la. Waaye tamit xoolal xéewal gi gën a rëyati gii nag, nga xam ne moom lay saar wi tëjee. Nitu yonantu Yàlla Isaa ya dañoo ñëwoon ci yonantu Yàlla Isaa ne ko: ndax sa borom mën nañoo wàcceel taabal boo xam ne dafay def ñam, ñun ñii ñu mën ci xéewlu lekk ci? Ah, mu ne leen: tee ngeen ragal Yàlla ci bañ a ñaan miracle, ndax xamul wenn ab xeet wu mos a laaj ab yonantu miracle, lu dul bala leen Yàlla defalee miracle bañ ko weddi rek xal ko nañ. Ñu ne ko: wallaahi dañoo bëgg rek suñ xel yi gën a dal, ñu bàyyee ko ci ilmul yaqiin ñëw ci aynul yaqiin, xam ne yow li ñuy xooxee lépp dëgg la. Ah, mu ne leen: te ngeen bañ koo laaj, sama borom moom man ko ko moom du lu ñu lante, man na ko kay. Ñenn ngeen ne am nañu jàng hal tastatiu. Su boobaa nag, ah, boobaa rabbaka ji, hal tastatiu rabbaka, su boobaa ñu ngi ko firee ndax jaral nga sa borom mu wàcceel ñu taabalu ñam boo xam ne day nekk feet ñeel ñu, ñeel suñu njëkk ak ñu mujj ñi. Hal yastatiu rabbuka mooy sa borom ndax man na. Ah, yonent Yàlla Isaa artu leen ba sonn, ñu xiirtal ko ci neel mënta ñàkk. Mu ne kon baax na. Yonent Yàlla Isaa jàpp njàppul tooy xepp, julli ñaar rakka, sol yére coton yooyu, tàllal loxo ya ñaan, ñu gis ñaari niir, niir wi ci kaw, wi ci digg bi. Taabalu ñam wa nag nekk ci digg bi, diggante ñaari niir yi. Ba mu ñëwee, juróom-ñaari mburu la woon ak juróom-ñaari jën. Jën ya nag amut yax. Ñi lekk ca lekk lekk ba regg. Mu ne leen: bu kenn denc, bu leen ko soxorante, bu leen ko siisante. Bët bu set rek lii dana leen ñëwal, comme ni Yàlla joxe woon yoon nitu yonent Yàlla Musaa yi man ak salwa. Ñi dem ba ci kanam, ñu commencé xor di denc. Axniyaawu yi commencé koo bëgg a xeñ fuqaraawu yi, siisante ga am. Ñi xëy nekk seen néeg ak seen soxna ya rek, Yàlla xëy soppalee ni golo ak i ay mbaam xuux. Noonu la ko Tirmisi yu indee ci xadiisu Ammaar ibnu Yaasir. Su ko defee nag mu ne kat ñi mujj xal ku nekk ca loola, ay fan lañ ca am rek dee. Ba taabul ba wàccee nag, taabalu ñam wa, yonentu Yàlla Isaa dafa ne leen: ki gën a sell ci yéen, gën cee baax, gën cee ragal Yàlla, na ko hubbi. Ñu ne ko: kooku de mooy yow. Mu jigi mu joxoñ leen ne jël leen Samoon, mu hubbi ko. Samoon hubbi ko rek, fekk jën la ndeysaan wu xamul yax, ñu ngi ko lakk, ñaa def ko ñaari sandwich, benn bi olive la muy saytuun, benn bi lem la lañ ko sandwiché. Mu xamee melow ñam yii, mu ne: lekk leen ta ngeen sant Yàlla, bu leen denc, bët bu sedd na leen ñëwal. Ñi xor ko nag, commencé di denc. Ñun ñu xam doole ña commencé ko xeñ ñeneen ña, commencé xëccoo ga nekk ci ñoom. Ñi xëy rek Yàlla soppi leen golo, nam ko waxee woon: fa inni uadibuhu azaban laa uadibuhu ahadan min alalamin. Su ko defee nag lii moo leen dal. Kon wax nañ ne iidan li awalina. Foofa nag bis boobu ñi ñaanoon ko bisab dimanche la, ci la yahood yi tànnee dimanche di ko feet, mooy seen feet. Comme ni yahood kon ci la ko nasaraan yi tànnee dimanche di ko feet, comme ni yahood yi tànnee samedi di ko feet. Ñun jullit ñi nag ñi tànn, Yàlla tànnal ñu ajjuma ñi di ko feet. Moo tax yonentu bi sallallahu alayhi wa sallama daan nañu bégal ne nahnul axiruun waaye saabiquun yawmal qiyaama. Xoolal ni ñoom moom àjjuma mooy suñu feet. Àjjuma kay moo jiitu samedi, samedi nekk feetu yahood yi. Su ko defee kon nag dimanche nekk feetu nasaraan yi. Kon ñu ñooy axiruuna mais ñooy saabiquuna. Loolu Yàlla defal nañu ko. Moo tax kon àjjuma mooy feetu jullit ñi ci julli.
Yàllaa ñu sant ñi julli. Semaine bi juróom-ñaari fan la: samedi, dimanche, altine, talaata, àllarba, alxames. Juróom-ñaari fan ya mat, Yàlla bég ci ñun, may ñu àjjuma muy suñu feet. Ñu feetu ko, ilimaan ja taxaw def discours ca ñaari rakkaa ya waroon na remplacer yeneen ñaari rakkaa ya. Yàlla baaxoo saa yu ñu santee ab liggéey, buñ ko defee ba mu sotti rek, dafa ñuy may feet. Mu sant ñu weeru koor, ñu woor ba pare, mu may ñu feet muy korite. Mu sant ñu xaj Màkka, ñu xaj ba pare, ndax alxaju Arafa, mu may ñu ñetti fan feet. Feet yi nag, ku koy feetu, di feeti àjjuma ci julli, di feetu korite ci xoor, di feetu tabaski ci xaj, su boobaa da nga bokk ci ñi nga xam ne semaine bu nga gis Yàlla. Yow muy feetu samedi ji, yow muy feetu semaine bi ci julli, kuy feetu ñaari feet ya nag, kon si xat mu ne ci nattale ca àllaaxira, doonte xat xamu fa, xat mu ne ñaari yoon nga gis Yàlla. Mutasawifuuna yi nag, ñoom dañuy wax ne seen feet mooy saa yu ñu wirdoo rek, saa yu ñu wirdoo rek feet lañ. Moo tax ñoom bu ñu wirdoo rek, moo tax ñoom dañuy wirdo suba ak ngoon. Moo tax ñoom tamit waxtu wu nekk suba ak ngoon ci nattale bu ne dañu gis Yàlla di taqoog moom. Kon feet yaa ngoog ci yahood yi ak ci nasaraan yi ak ci jullit ñi. Taabalu ñam waa ngoog ci nit yonentu Yàlla Isaa ya. Tabaarakallaahu, la daloon ci seen kaw, ñoom tamit nekkoon nit ñoo xam ne ñu bona bon lañ ba leen li dalee. Te xéewal gu nekk yonentu Yàlla Isaa defal na leen ko. Li feebar ci nitam ña, ñi yore feebaru ngaana, ñi paralysé, mu ne leen nag taabalu ñam wii maa ngi leen xamal ne ku ci lekk, soo paralysé woon da nga mën a dox, soo feebaroon cancer da nga wér, soo ñàkkoon da nga xoomal, soo gumba woon da nga xool. Ndeysaanam ñi lekk ca, fekk booba ñoom 1300 ci aw nit ak benn jigéen. Xam ñu ne 7000 lañ woon ak 300. Bañ matalee lekk ga nag, taabul ba naawaat jëm ca kaw. Ñu ngi koy xool nam doon naawee ba gisatuñ ko nag. Waaye xamul kenn kuy feebar ku cay lekk lu dul ba wér nga. Xamul kenn ku ñàkk ku cay feebar ku cay lekk lu dul ba xoomal nga. Ku yore jafe-jafe boo ca lekkee teqali ko jafe-jafe ga. Ah, lii de boo xamoon suñ jamono gi ñëpp dañ kii, waaye xam nañ ko, mooy alquran. Alquran ku ko jàng mu jën teqali la ak jafe-jafe. Alquran ku ko saafarawoo mu wéral la, ndax wa nunazzilu min alqurani maa huwa shifaun wa rahmatun lil muminin. Kon nag xam nañ ko de, dañ koo xamul rek. Xam ko te xamoo ko nag, ñàkk ko te xam kaa ko gën. Ndax loo xam te ñàkkoo ko, weesoo goo ñàkk ko. Loo ñàkk te xam ko, weesoo goo xam ko. Kon moo tax sama borom ne ñoom ngi ñëw laaj yonentu Yàlla Isa. Iz qaala, ba waxee, alxawaariyuuna, xawaariyuuna yene, yaa Isa, yow Isa ibna Maryama, hal yastatiu, ndax dana def, rabbuka, borom sax, an yunazzila, mu wàcce, alaynaa, ngir ñun, maidatan, taabalab ñam, mina samaa, bàyyi ko ci asamaan. Qaala, wax Isa ne leen, ittaqu, na ngeen ragal laaha, Yàlla, ci sàkku ay kawtéef, in kuntum, dem nekk ngeen, mu'miniin, di way gëm. Qaaloo, ñu ne ko, nuridu, dañoo namm ca laaj ga, an naakula, ngir nañ lekk, minha, ca taabalu ñam wa, wa tatma'inna, ba ko defee dal, xuluubunaa, suñ xol yi, ñu delloo ko ci ilmul yaqin, wa na'lama, ñu delloo ko ak xam ne annaka yow qad sadaqtanaa, dëggal nga ci xooteeg nubuwa gi, wa nakuuna, ñu nekk, alayha, ca nubuwa googa, mina shahidina, ci way seede nga ne yow dëggal nga. Qaala, wax Isa, Isa ibnu Maryama kay doomi Maryama, ne allahumma, yow buur, rabbana, yow suñ borom, ansil, Yàlla nga wàccee, alaynaa, ki ñun, maidatan, ndabal ñam, mina samaa, bàyyi ko ci asamaan, goo xam ne takkoon dana nekk, lanaa, ñeexal ñu ci bisab wàcc ba, iidan, di feet, bisab dimanche la woon, li awwalinaa, mu ñeexal way njëkk suñu laa wax, badal la, wa axirinaa, ak way mujj suñu, wa aayatan, muy kaawteef, min ka, gu bàyyi koo ci yow, guy tegtale sa kartan ak sama nubuwa, warzuqnaa, Yàlla nga ñu wërsëgal ca taabalu ñam wa, wa anta yow xayru raasiqiina, yaay gën ci way wërsëgal ñi. Qaala, wax sama wax na allahu, Yàlla di ko huyu ne inni naka man munazziluha, aji wàccee laa taabalu ñam wa, alaykum, ci yéen. Waaye fa man yakfur, képp ku weddi, ba'du, gannaaw wàcce ga, minkum, ci yéen, fa inni naka man u'azibuhu, danaa mbugal ko, azaban, mbugal, laa u'azibu, boo xam ne du ma mbugal ko, ahadan, kenn, dootuma ko mbugal ci kenn, minal aalamiina, ci mbindeef yi. Danaa ko mbugal mbugal moo xam ne dootuma ko mbugal ci kenn ci kaw suuf. Ñoom moo tax ba leen Yàlla soppee golo ba ni tey Yàlla soppeetut golo kenn. Ñi lekk ca ba regg rek, taabul ja yéegaat. Ànd ak loolu mu ne bu leen denc, ñu commencé denc di ko siisee fuqaraaw ya. Yàlla xeeñ leen ko, soppi leen ni golo ak ay mbaam xuux, ñi nekk ci ñetti fan dee, xalku dem safara.
Sama borom di wax wa fàttalikul yow yonantu bi id qaala ba waxee allahu yàlla ñeel Iisaa ne yaa Iisaa, e yow Iisaa ibna Maryama kay doomi Maryama, a anta ndax yow qulta yaa wax li naasi ñeel nit ñi la toppoon ne ittaxisoo nii jàpp leen ma wa ummi ak sama yaay ilaahayni ñu ñaari yàlla min dooni laay walis yàlla, yaa ko wax? Qaala Iisaa wax ne fekk ma ngay lox ne subhaana tudd naa sag sell de, maa yakkoonu yellut lii ñeel ma an aqula may wax maa laysa loo xam ne maa laysa lii loo xam ne lépp di ma ñeexal bi xaqin ci dëgg, loo xam ne du dëgg du ma ko wax mukk. In kuntu su ma nekkee qultuhu di ko wax faqad alimtuhu wallaahi xam nga ko, taalamu ndax xam nga maa lépp loo xam ne nëbbu naa ko fi nafsi sama bopp, wala alamu xawma maa fi nafsika li nëbbuhu ci say xam-xam, innaka naka yow anta yow laa wax allaamul xuyóobi yaay xamaa kon lu fàddu. Maa qultu waxuma lahum ñeexal leen illa maa amartani lu dul li nga ma digal, te lool bii ci moom li nga ma digal mooy lan nag? Mooy an ya'budu na ngeen wéetal laaha yàlla rabbi mi sama borom wa rabbukum tey seen borom. Wa kuntu nekkoon nga, wa kuntu nekk nga sahidan di aji seede alayhim ci ñoom de, lii de laa leen doon wax. Maa dumta fekk sax nga fiihim ci ñoom. Wa kuntu nekk naa shahidan di aji seede alayhim ci ñoom. Maa dumtu fekk sax naa maanaam fiihim ci ñoom. Falammaa tawaffaytanii soo ma faatee nag mooy soo ma rayee. Kunta nga nekk yow yàlla anta yow laa wax raqiba di aji fuglu alayhim ci ñoom, yaa leen di wattu de. Wa anta yow dégg nga shahidun aji seede nga, mooy aji yër nga, aji xam nga alaa kulli shay'in ci lépp lëf. In tu'azibhum su fekkee mbugal nga leen, dañoo fekkee dañoo sax ci kéeféer ba dee ca nga mbugal leen, fa innahum naka ñoom ibaaduka say jaam lañ, sañ nga cee soppeeku lu la neex. Wa in taxfir su fekkee da ngaa jéggal lahum ñeex leen ci ko la gëm, fa innaka naka yow anta yow laa wax al asiisu yaay aji not ci sa mbir, al hakiimu yaay ki xereñ ci sa njëfteef. Aaya ji dafa xéemoon yonantu bi ci tontu lu rafet lii. Guddeeg lëmm yonantu bi sax di ko jàng di ko jullee. In tu'azibhum fa innahum ibaduka wa in taxfir lahum fa innaka antal azizul hakim. Guddeeg lëmm yonantu bi sax ci lii. Kon gis nga Iisaa tontu gim tontu yàlla mooy tontu teggiin. Yàlla ñuy jàngal ni ñu war a tontoo kilifa. Ba ko yàlla ne ko a anta qulta linnaasi ittaxisuuni wa ummiya ilaahayni min duunillah. Bu fekkoon ku ñàkk teggiin la, dafay ne ko rek waxuma ko. Yow yaa waxuma ko. Léegi-léeg sa baay waxee la, sa ñàkk teggiin wax rek nga ne ko góor gi waxuma loolu rek, wan ko gannaaw, da ngaa ñàkk teggiin. Waaye xoolal dafa lay taayale tontu ko, tudd naa sag sell, subhaanaka, tudd naa sag sell. Maa yakoonu lii yellut ci man an aqula maa laysa lii bi xaqin, du ma wax lu du dëgg. Bi xaqin jooju mooy xabari laysa ji. Su ko defee nag mu ne ko su fekkee mu tofal ci ne ko in kuntu qultuhu faqad alimtuhu, su ma ko waxee yow xam nga ko. Yow kay mënumaa wax loo xamut, ndax yow li ne sama biir yëpp xam nga ko, te man li ne ci yow xaw ma ko. Te yow ànd ak loolu tamit da nga xam lu fàddu comme ni nga xamee lu feeñ. Man daal li wér te wóor, musuma leen a digal lu dul li nga ma wax rek. Li nga ma wax nag mooy ne naa leen wax ne nañu wéetal yàlla, te yàlla rek moo fi ne. Su ma fi nekkee maa ngi leen di fuglu ca loola. Su ma fi nekkatul nga ray ma tamit, yow yaay ki leen di fuglu. Soo ëllëgee buñ saxee ci kéeféer ba dee ca, boo leen mbugalee sa jaam la, da nga leen a xàtte ci sa maandu. Soo leen jéggalee da nga leen a xàtte ci sa ngëneel. Lii daal moom la yonentu yàlla Isaa wax ja jeex. Wax ja jeex na. Waaye yëpp li tax mu koy guddal du dara, mooy rek teggiin. Kilifa kenn du ko tontu tontu lu gàtt. Ton ñàkk teggiin mi ngi commencé ci tontu lu gàtt. Yonentu yàlla Muusa ba ko yàlla ne ko wa maa tilka bi yaminika yaa Muusa, su ko neexoon mu ne ko hiya asaaya, xet la rek, wala mu ne ko yaa gën a xam li ma yore, jeex na. Waaye tallazus la def, bànneexu ca wax ja, wax ak yàlla yombut. Nu mu gën a guddee na gën a baaxee. Mu ne ko maanaam qaala hiya asaaya atawakkau alayha wa ahussu biha ala ganami wa liya fiha maaribu uxra. Yonentu yàlla kii, yonentu yàlla Ibrahima teggi na taxoon ba muy wax ak yàlla, dafa ne ko kat wa iza maritu fa huwa yashfini, man mii su ma feebaree jël feebar moomale ko boppam, te xam nga ne ku feebar yàlla la feebar loo, waaye ca des yëpp fa koo moomale yàlla. Feebar nag lu sibu la, mu ne moo ko teg boppam, ndax li koy tax di feebar moo ko jëf. Loolu lépp teggiin la. Kon faw nit ñi xam nu ñuy waxee kilifa, xam teggiin ci waxin, waaye tontu lu gàtt kenn du ko tontu kilifa. Moo tax sama borom ne ko wa fàttalikul yow yonantu bi, id qaala ba waxee allahu yàlla ñeel Isa yowmal qiyaam, ne yaa Isa, yow Isa ibna Maryama kay dooy Maryama, a anta ndax yow qulta yaa wax li naasi ñeel nit ñi la toppoon Ne ittaxisoo nii, jàpp leen ma, wa ummi ak sama yaay, ilaahayni, ñu ñaari yàlla, min duunillaahi, walis yàlla. Qaala, wax Iisaa gannaaw ba mu loxee ne ko subhaana, tudd naa sag sell. Maa yakoonu, yellut lii ñeexal maan aqula, may wax, maa laysa lii, loo xam déet di ma ñeexal, bi xaqin, ci dëgg. In kuntu, su ma nekkee, qultuhu, di ko wax, faqad alimtahu, sa dëgg-dëgg xam nga ko. Ndax yow ta'lamu, xam nga, maa fi nafsi, lépp lu nëbbu ci sama bopp. Wala a'lamu, te man xawma, maa fi nafsika, lu nëbbu ci say xam-xam. Mu saakala la moo tax mu saxalal yàlla bakkan. Innaka, naka yow, ta'lamu, xam nga, innaka, naka yow, anta, yow laa wax, allaamul xuyuub, yaay xamaa kon yu fàddu ya. Maa qultu, waxuma, lahum, ñeexal leen, illa maa amartani, lu dul li nga xam ne digal nga ma, bihi, ca moom. Te loola mooy lan? An i'budu, na ngeen wéetal, an eey u'budu, na ngeen wéetal laaha yàlla, rabbi, mi borom sama, wa rabbukum, tey borom seen. Wa kuntu, nekk naa, dégg nga, shahidan, di aji seede, alayhim, ci ñoom, feek maa ngi seen biir. Falammaa maa dumtu, feek sax naa, fihim, ci ñoom. Falammaa tawaffaytanii, soo ma rayee nag, mooy yëkkati ma ca kaw. Kunta, da nga nekk, anta, yow laa wax, raqiba, di aji fuglu, alayhim, ci ñoom seen jëf ya de. Wa anta, yow, shahidun, yaa aji seede, alaa kulli shay'in, ci lépp lëf. In tu'adhibhum, su fekkee da nga leen a mbugal, fa innahum, naka ñoom, ibaaduka, say jaam lañ. Wa in taxfir, soo jéggalee, lahum, ñeexal leen, fa innaka, naka yow, anta, yow laa wax, al aziz, yaay aji not ci sa mbir, al hakimu, yaay ki xereñ ci seen njëfteefam. Qaala, wax na allahu yàlla ne haada, bis bii di yawmal qiyaam, yawma yanfa'u, muy bis boo xam ne jariñ, saadiqiina, way dëgguña, sidquhum, seen ak dëggu, ndax dañ leen ko fay. Lahum, aji nekk la ñeexal leen, jannaatin, ay tool, tajri, yooyu dana daw, min taxtihaa, ca ron tool ya, al anhaaru, sende yo ñeent. Waaye sa xaaj suuf ba, xii mi bu njëkk ji la koy door a firee. Xaalidiina, mbir seen béel, fiihaa, ca aljana, abadan, faw. Radiya, gërëm na laahu yàlla, anhum, ci ñoom, wa radu, gërëm nañ, anhu, ci yàlla. Zalika, loolu te mooy yàlla gërëm la nga gërëm ko, dëgg nekk ci dëgg, alfawsu mooy texe, alazim gu màgg ga, te yàlla nañu ko yàlla boole defal. Zalika alfawsul azim. Su ko defee tamit, zalika alfawsul azim, lillaahi, aji nekk la ñeel yàlla, mulku samawaati, nguuru juróom-ñaari asamaan, wal ardi, ak nguuru juróom-ñaari suuf. Lu fi nekk yëpp ay ndàmbam lañ, ay gàncaxam lañ, lépp moo ko moom. Wa maa fiihinna, ak lépp lu nekk seen biir. Wallaahu, yàlla moomu moom ko, qadiirun, aji xattan, alaa kulli shay'in, ci lépp lëf. Kon saar waa ngoog jeexalee na dëgg, dëgg am na solo. Yonentu nee na na ngeen taxoo dëgg, dëgg du dañ di bamax nit ki di ko diri ba yóbbu ko ci mbaax. Mbaax du dañ di bamax nit ki di ko diri ba yóbbu ko aljana. Mooy tundiku leen fen. Fen du dañ di xëcc nit ki di ko bamax ba yóbbu ko ci mbon. Mbon du dañ di xëcc nit ki di ko bamax di ko diri ba yóbbu ko safara. Moo tax kon jikko yi ñuy jikkoo yëpp, bi ci ëpp doole mooy dëggu. Wa kunu maa saadiqiin, na ngeen dëggu ànd ak woy dëggu ña. Dëggu xam na solo lool. Jamono ji nag, li ëpp ci nit ñi dañoo yore feebara fen, fen rek. 10 baat yu la nit wax, juróom-ñeenti baat yëpp la ci ëpp fen la, te nga am sikk sàkk sax ca benn ba. Moo tax saayir ba ne: salaamun ala saadaati min kulli saadiqin, salaamun ala dil wajji min kulli aashiqi, salaamun ala si saxwi min sakri xaflatin, salaamun ala naajina min kulli kulfati, salaamun ala man maata min qabli mawtihi, salaamun ala man faata min qabli fawtihi. Kon dëgg lu xam a xam solo la, na ki ñëpp bàyyi xel te di ko jikkoo. Waaye nag jamono ji la waaja waxoon dëgg daal fa mel ni nit ñi dañoo, bu doon médecin yi, médecin a feebar. Ku su boobaa nag bu médecin bi war a faj nit ñi feebaree, médecin boobu moom kan moo koy faj? Kon nañuy bàyyi xel ci dëgg, dëgg xam na njariñ lool, xam na solo. Saar waa ngoog, tabaarakallaahu, di suratul Maida. Foofu la jeexee. Lépp lu ci leer rek yàlla la, lu ci lëndëm suñ gàtt xam-xam ak ñàkk fasaa la. Lépp loo xam ne yàq naa ko ci, maa ngi koy jéggalu yàlla. Te képp ku ñu sut xam-xam na ko toppaat, defaral ko nit ñi. Liñ ci jublu rek mooy nit ñi ñëpp mën cee jëlee ak mbaax ak xam téere yàlla bi. In uridu illa al islaha mastataatu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.